Ñu dem ci li nga xam ne nag kon mooy waxtaan wi gannaaw dialogue bi tamit. Ñu fàttali ni Tafa Diakhaté génn na di wax ci li nga xam ne nag moom mooy àndub njiitu réew mi ak président Assemblée nationale Ousmane Sonko. Daal dafa mel ni mu waxee daal mooy ay Sénégalais yuy mbëllee Sénégalais ni ci mbedd mi di ree, di dox, di làng, te waruñoo defee noonu. Tafa Diakhaté.
Un président de la République, même bu dee bëy, c'est le président de la République.
C'est une institution.
Et Ousmane Sonko n'a jamais gëmul woon loolu. Et d'ailleurs même maa ngi leen gis benn photo bu ñu génnee, ça veut dire que ces gens-là ne savent même pas le protocole de la République du Sénégal. Ñuy ree ci bu ñu toogoon seen biirub saal di ree, du sama yoon nekku ci. Mais publiquement, boo xoolee ni ñuy doxee, ni ñuy reere, nga xam ne ñii xamuñu lan mooy république. Même protocole bi, quand on est avec le président de la République, doo tolloog moom, da nga koy ji bàyyi mu jiitu. Président mu war a jiitu, président de l'Assemblée nationale tegu ci, premier ministre door a ñëw. Loolooy protocole de la République, du protocole Pastef. Protocole Pastef, bu ñu àndee, Ousmane Sonko mën naa nekk ci digg bi jiite leen. Waaye protocole de la République, président mooy jiitu, premier ministre dem ba dend ak moom, du tolloog moom, président assemblée nationale du xaw a tolloog moom, premier ministre nekk ci ginnaaw. Du ñu wax, du ñu ree, dañ naan pat.
Dox avec
C'est la solennité. La République, c'est la solennité. Mais ñii ay gujafee yi.
Voilà, mi ngi noonu, Alaaji Modou, xam naa ñuy bàyyante xel. Maa ngi la doon kii, soxla woon naa la ci suuf bi ñu def hors antenne, juste après kàddu yi si, waaw, juste après kàddu yi Cissé Lo yi ci bi muy xebet loolu yi. Bouba Ndour moom dafa mel ni ku ni gaañi daal faaw ñuy xeex, lu ñor ak lu ñorul dañoo war a xeex. Xam naa ñu jaar fa Ousmane jaaroon ba jot ci li Ousmane jot.
Les opposants, opposez-vous. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Dëkk dafa war a am une opposition forte qui dit non. Dafa war a am opposition boo xam ne une bu waa ji defee 10, des fois opposant day gis lu baax sax ut alibi boo xam ne da koy ñaawal. Waaye loolu opposition na tar. Ah way, na tar parce que.
Quand on n'a pas grand-chose à dire, il faut dire bongo, c'est bon.
Buuba moom, Buuba nag mi ngi commencé génn géew nag, wax dëgg Yàlla nag Buuba moom xeex leen na tar. Léegi Modou, dañuy njëkkee ci Tafa Jaxate bi, wax na daal ci gars yi ni ñuy làng ak président jaaduwul, protocole bi respecté wuñ ko. Ah, xam naa nag boobu am na photo ma laajoon Modou, xam naa Moustapha, xam naa lii Tafa gisu ko woon. Photo bii Marème womat Macky nii jiitu ko di dem.
Protocole la. Lii moom protocole bu njëkk ba la.
Waaw, lii moom Moustapha gis ko. Moustapha bu demee bay mer ci premier ministre bu làng ak président.
Lii protocole, jabar ji jiitu.
Ah.
Waa ja topp ca ginnaaw.
Waaw, lii moom Moustapha mosu cee. Lii nag dama ko wan di ko fàtte di ko wax ne ko lii amoon na fi.
Protocole.
Te ñun amuñu woon problème bii. Ku amu woon problème bii nag, jigéen jiital sa njiitum réew. Amuñu problème mu premier ministre ak président assemblée nationale bu làng di reetaan. Marème bari jàmm ma ngoog, Marème ngay ree, président ngay ree.
Loolu la Moustapha ne amul, musta am.
Moussa.
Lii la wax, musta am.
Waaw, lii la wax Moussa.
Wamat bi.
Waaw.
Ak reetaan yi, reetaan yi.
Lii kay bu dee ñoom dañuy sëy, nañ ñam ca néeg ba.
Waaw, na waaw, lii maanaam Moustapha lii lay ñaawlu.
Loolu la. Nee na bu dee protocole Pastef.
Waaw, reetaan gi.
Kay nee na kii, mais lii bu fekkee ne ab sëy ñoom kay ñooy sëy, na yem ci kii, waaye buñ ko dugal ci protocole. Lii waroon na ko kaas.
Waaw.
Ah, ñoom ñi ngi sëy.
Mais est-ce que gisoon na ko?
Ay jongeek yooyu bu dee Marème da koy war a seen nay jonge ji na yem ca biir ne.
Jonge, waaw, na ko
Mais lii est-ce que gisoon na
Maanaam lii léegi ku mën a ñaawlu lii.
Waaw.
Lu taxoon nga bàyyi fi beneen bi Modou, waaw, nga bàyyi fi lii.
bàyyi fi Waaw, bàyyi fi lii.
Li ma tax ma ne ko Modou wutal ma photo bii, il faut mu woon ko.
Te lii wax dëgg fa Yàlla moom dafay kaas li tax.
Reetaan
ñoom ñi ñu daal di làng. Mais kii dafa jiitu.
Li kan moo ci téye morom?
Waaw, Marème a jiitu wommat.
Dafa jiitu, jàpp ko mu topp ci ginnaaw.
Wommat la alaaji, gisoo wommat, lii wommat la.
Wommat. Youssou Ndour dafa yor na wommat.
Merci beaucoup Modou. Xam nga ñun moom lépp fi la ñu fekk. Tafa Jaxate na xam boobu Bu ngoonee na ci def émission.
Doy na waar de.
Noo gisee waxam ji yi muy ñaawlu, jar na ñaawlu reetaan nag. Ànd ak président ñu làng di waxtaan.
Waaw, xam nga nag reetaan moom président Macky Sall dañ ko fay laajoon tax doo reetaan, man nekk fi yéexeexeexi nii di reeta sëfoo reeg yooyu, moom daa jàpp ne reetaan nit waru koo def.
Ah, fii reetaan.
Ah de, fii kat soxna si jiitu moom jàpp na nit warta ree, te nit da ngaa war a wane sa jàmm. Xam nga nit waroo foo toll di foññi foññi, da ngaa war a nekk si jàmm, saw askan mën a nekk si jàmm. Ñii buñ ñu jiitee di foññi foññi amul njariñ. Dañoo war a xamal Sénégal ne ñëpp nekk si jàmm, di wane ay kanam yu baax, ay kanam yu belli, nekk si jàmm. Jafe-jafe boo amit, boo génnee si saw askan nga nëbb jafe-jafe bi ba delluwaat. Loolu lañ si gis. Moustapha Diakhaté nag son bu Man biñ ko fi tëjee ànduma ci woon ba léegi nii sax, ndax baat bi mu waxoon baatu wolof la.
Waaw.
Man garaawutoon si man, mais damaa gis muy defaat yeneen sorte yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mag muñ war a yar la.
Mag muñ war a yar.
Waaw, dañ ko war a yar.
Ah, lu bokkul ak lii ma la tegal.
Waaw.
Wax na fi leneen.
Si émission bi déggoo mu ni
Bul répété.
Non, waaw, bul répété, waaw.
Waaw. Muy laaj ci wax ci ay waajuru Ousmane Sonko ak Aminata Mbengue Ndiaye, nañ wax nañ seq ak nangam nangam. Te seq ñu woon lenn lu dañoo bokkoon société di liggéey, jaamu Yàlla. Liggéey liggéeyam ba retraité dem toog këram. Ñu gis yaay yoo xamante ni mën nañ ni jenn yaay gënu koo gëm Yàlla ci Sénégal, yaay Ousmane.
Jàpp njàmbaram teg ci.
Waaw, man laa yaay joo gis buñ arrêté sa doom, def nga ay vidéo, jooy nga fu ne, dem nga fa, dañ ñoo seetaan, dañ ñoo nangam. Mais xoolal yaay Ousmane, fi Ousmane jaar fépp Sénégal ak li fi jaar lépp, mosoo gis mu def discours wax lu mu war a wax. Saa bu defee discours day ñaan jàmm ci réew mi. Yaay ju gëme Yàlla noonu nga toog di ko wax yoo xamante ni ay wax yoo wër te wax la. Te yow boo doon toon kilifa tey jii, mën nañ laa wax lu gën a garaaw loolu, mais kilifa nga, mais da ngay xam ne kilifa nga, mais boo wàccee ci terrain boo xamante ni ñun ñi gone yi sax dépassé nañ ko, nga bëgg faa toog, da ngay waye di sa bopp. Kon Moustapha na jéem a way, na jéem a doon kilifa.
Mais yar gi nga wax, ku koy yar mag la, ku koy yar?
Non, il faut moom mu jéem a.
Moustapha amatul kilifa yu koy yar.
Non, mais am na ay doom yu mag, am na doom yu mag yoo xam ne ay, non, doom yi ay kilifa.
Ah oui, moom
War na Yàlla, waaw, am na doom yoo xam ne ay kilifa, ay responsable lañ. Yoo xamante ni Waaw, ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu kii.
xam nga leen.
Kon na ñëw si terrain maam nit mën ngaa corriger gouvernement bi, mën nga leen a wax loo xamante ni nit ñi nañ si bàyyi xel, te doo wax loo xam ne dalay wàcce yow, doo wax loo xamante ne dalay waye di loo. Ndax gone gu fi génnoon wax dara Moustapha Diakhaté, man damay taxaw naqarlu lool, ndax man bëgguma nit kuy tooñ. Mais waajuru Ousmane Sonko fii si Sénégal wala fii si Afrique, ku munta roy si moom, jigéen ñi sëy laa wax de, ku munta roy si moom wala nga def ko royukaay, waroo toog di ko jéem a wax loo ko warta wax. Nañ ko yóbbu si yoon.
Ci wax ji.
Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye ak sunu yaay, nañ ko yóbbu si yoon.
Non.
Waaw.
Waaw, kon man après naa xool lu mu wax man kon ba
Waaw, loolu la ñoom bokk, ñoo bokkoon place liggéeykaay di liggéey, mu leen di tuuma ndax nañ nangam, nañ laaj luñ seq, na Ousmane na dem, na Ousmane dem sa waajuram nangam nangam.
Waaw, yooyu moom.
Loolu du yoon.
Waaw, loolu moom.
Nañ ko yóbbu si yoon. Lii moom boobaa du ma si wax dara. Léegi nag taxaw naa xeex ba génne ko, waaye bii moom bu fa duggee dinañ ko nappaaje te dafay tabaskee incha allah. Na bàyyi yi muy def joxe hélas.
Fu may joxe hélas, da ngaa pareegul. Déggoo Buuba mi ne ci mbooy gi di te nee naa Buuba lu muy wut fii nag, Buuba nee nagaay xeex na saf sàpp.
Waaw.
Bu ñu mayee dara ma ne Buuba nag est-ce que nag demul ba jeexal ay wax nag, gaa yi bëgg koo indi jàkkaarloo.
Mais moom Non, idée la sax, na xeex.
jeexali wax la, mais lii moom du idée moom. Non, opposition bi lañ wax.
Waaw, moom.
Ah, moom na xeex.
Waaw, opposant la kay. Dina opposant la, bu mu digal kenn na xeex, bu ko defee gaa yi fekk si ko jàppale ko. Ndax opposant bu Sénégal moom, ku bëgg a doon opposé wu da ngay opposé wu, ku bëgg a xeex da ngay xeex. Jurut kenn naan yow xeexal, yow xeexal, déedéet. Ka toog gisut lu jar xeex, moom xeexut. Yow mi gis lu jar xeex ba koy xeexloo, xeexal. Waaw, loolu dong la, xeexal. Na samp xeex jàkkaarloo gaa yi, lu mu man na xeex ak ñoom, te bu mu xeexloo kenn. Di naqarlu nag topp photom bi mu teg sama gaa yi nga xam ne ñi ngi jooy, ñi jaaxle, ñii di jooy. Waaw, ñii jooyu, ñi ngi si jàmm.
Ok.
Noppi na.
Ah.
Noppi na.
Waaw, man de boobu moom Alaaji, xam naa foofu laay commencé.
Joxe hélas.
Sa waa ji moom. Alaaji.
Waaw, Sonko dana jooy. Ah, hélas.
Laay kii bën waay.
Ah, yow samay bu Sonko dana jooy.
Mu ne?
Sonko dana jooy laa wax.
Luy loolu?
Sonko dana jooy, ndax dana di jooy laa wax, di dem si ay ndaje di jooy. Ma gis gaa yi di jooy rek, man Sonko ay jooyam lu tax gaa yi duñu ma ko am waaye.
Xam nga Assane gis ko, Assane ñu tënni premier ministre ngay wax.
Waa de, damay laaj ndax dana di jooy. Ah, loolu kay dara nekk. Man kay damay gis gaa yi yépp di jooy, mais moom du ma gis ay jooyam.
Waaw, Sonko de jàng na fal yadhaku xalilan wala yabku kasiran. Xam naa dina bu wéeteeg boromam di julli wala muy Non, xam naa digganteem ak boromam mën naa am muy wéet ak boromam di jooy.
jooy si mbooloo laa wax kay. Ah.
Xëy na Alaaji, ñu njëkkee ci sa waa ji, wax dëgg Yàlla nag Alaaji, comme nag bu demee ba ngoon boo wàccee dalay woo nga koy reetaan loo. Wax dëgg Yàlla nag maa ngi lay yóbbante ci moom sénégalais yi. Buuba nag bu fekkee dafa amatul matière nag mu noppi, mais fa la ñuy ji lii jàpp nga ni daal ay kii la.
Waaw, Buuba de wax dëgg Sequma ak moom ay wootante.
Lii matière la nag Alaaji.
Wootante boobu.
Non, bu la waatee Alaaji wax ko lii nag.
Wootante moom.
Dëgg Yàlla bu amatul matière moom na bañ a ñëw ci émission bi.
Waaw, xam nga.
Lii matière la.
Dafa bëgg a wéeru ci opposition pour régler ay jafe-jafeem, maanaam ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe.
Mais war nga ko wax publiquement.
Waaw, mais ay jafe-jafe lañ nekk.
Ñoom.
Ñoom ñoo nekk ay jafe-jafe, mais dafa bëgg a wax ne opposition bi ñoo nekk ci ay jafe-jafe, mais ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe.
Ñoom organe bi.
Seen organe. Ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, c'est parce que li kër ga di liggéey ak charge kër ga.
metti Waaw, doy dëgg la.
Attanu ko.
Si.
Léegi gis na lii ñëw, soit télé bi boo deful ndànk bu yëf yi continuer nii ci fayit la jëm. Parce que yu bari yi nga xamante ni bii nguur la daan jaar pour yenn yi mën a am demeetu ni. Léegi nag mu bëgg a transférer yëf yi Pour déclencher leneen léegi, au lieu que moom mooy xeex, mais nañ ko xeexal, ku ko xeexal lay wër de.
Waaw.
Xam na ni mënut a déclencher xeex. Moo tax mu wax opposition fa ban opposition ñii di jooy nii li la topp wax problème la fi communication la fii.
Waaw, mais
Ñan ñoo fi opposition bi? Ñii ñooy opposition.
Am nañ fi photo yu ñàng topp kay moom yéen di yëg, mais am nañ yu
Waaw,
Non, mais nag
garaaw.
mais c'est que ñii ñii di opposé wu, lan la ñuy opposé wu?
mais ñi fi topp wane ni moo ñoo fi.
Am nañ ay photo yu garaaw yu ñàng.
Bu ñuy opposé wu, lan la ñuy opposé wu? Lan la ñuy opposé wu?
Col gi ak reetaan yi. Col gi ak reetaan yi.
Xam nga Buuba lii moo lay wane ne réew mi am na liberté. Nga taxaw ne xeex leen na tàng jër.
Waaw, non, moo tax ma ne amatul, est-ce que dafa amatul matière?
Non, dafa amut lu mu maanaam moom ci jëmmi boppam.
Waaw, amatul matière.
Non, c'est que
Non, matière non, ay temps nag wax dëgg Yàlla Assane alaaj daana ñëw sax wax.
attention de, ñu def la responsable lu benn mbir, yëf ya doxut, dafa doy waar de, yëf yi doxut.
Mais lii waaw, lii moom du matière, lii moom du ay
Parce que dañ ko def responsable lu télé bi, télé baa ngay nërmeelu parce que yow lañ jox kii bi, parce que léegi nag fi mu toll nii yëf yi doxut, bu jaxasooyee, bu ko defee bu xeex amee mu am lu mu lay Youssou Ndour daan ne
mu ñëw ne xeex leen. Ah, ñu yàq. Ah, waaw, mooy la waa ji wax ne bu dëkk bi jaxasoon maa tippoo kër gi.
waaw maati po kër ga comprendre.
Waaw, nan lañ di yore entreprise naan xeex leen?
C'est que waaw, non, c'est que mais ay jamono dëkk bi gënoon na fee doy waar te mais boobu da nga doon wax ne na xeex bi dakk, c'est parce que c'est yëf maanaam bëggoo woon sax wane xeex.
Mais c'est grave. Waaw,
Kii xam nga tey bu xeex amoon dina ko wane.
mais c'est grave. Waaw,
Te ay jamono bi ñuy xeex da doon wane mikke, bëggutoon kenn xeex.
teg bi ki. Non, lii moom saa yi nag moom
Parce que jamono yooyu lépp a ngi dox nañu bëggoon kii na maanaam ay seeni jafe-jafe yi bopp. Maanaam sax dama la bëgg a xamal ne la gis nga Sénégal gi sooy bu ñu ci bari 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 dañuy ñëw sàngoori, gis nga seen bopp rek lañ fi nekkal, seen yoon ci réew mi.
xeex leen. Waaw, lii moom lii moom man dama ba élément bi jàll dama rus sax.
Comprendre nga? Réew mi ak fi mu jógee yépp, président di woote waxtaan pour ñu ànd ak ñu gën a ànd, donte dara xewut ci réew mi.
Ngay woote xeex,
Président woote waxtaan pour ñu gën a waxtaan suñu réew nu ñu gën a mën a nga ne nañ leen xeex.
xeex leen.
Loolu est-ce que koo xamante ni ki boppam normal na, est-ce que dina wax loolu? Est-ce que sa gars la amul problème bopp?
Non, lii moom non, li kii lii moom waaye wax na dëgg.
Ah,
Non, lii moom lii dafa rus.
c'est que
Jërut nga ne ma xujj.
xam nga tey sa te lii yëpp li ko waral leen rek la mooy sa mag am na télé, nga yor micro ba mel ni fi mu toll nii ki kenn mu la ko moom laa doon wax l'autre jour ci Bugaan mooy booy bu yor bal rek gars yi topp ko day wax wala wa ilaa bu waxut Buuba mi tamit loolu la rek mba sama maga moom bal bi.
Waaw, mais Alaaji Alaaji lu fi indi kii?
Donc émission bi damay bokk par force
Xanaa xam ne Alaaji lii nit da ko doon wax ci télé bi, mu woo ko biiram sanctionné ko, ni ko réew mi dañoo to xeex leen.
quand même. Mais moo lay wan ne la du responsable. Xeex leen,
Nan la nit
acca xeex leen na tàng. Lii émission la. Ah,
waaw, nee na même bu nguur gi defee lu baax da ngaa war a créer leneen indi xeex. Maanaam même bu defee lu baax ci réew mu toll nga yor entreprise muy dox, nga bëgg entreprise bi dox.
loolu c'est extraordinaire. Loolu entreprise bi doxul bul ne dox bul ne dox.
Non, dama ne non, nga bëgg muy dox la. Mais Alaaji yow fii ci événement yi affaire yi bi dëkk bi tàng, ñaatoon nga xëy sëngeem jaaxle parce que jàpp nga ne say élément mën naa am duñ liggéey si, te boo liggéeyut nooy fayee say emploi?
Waaw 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 waaw, parce que bu may liggéey mi ngi dox, waaye Buuba nag moom fi mu toll dafa doxut.
Mi ngi dox, boo liggéeyul dox. Nga ne xeex leen,
Léegi nag dafa bëgg wut alibi comme que bu comme que doxut mu wax pour léegi bu ñu ko waxee lu tax yëf yi doxut mu ne xeex bi la.
mu ne xeex waa dëkk bi dañuy xeex.
Léegi dafa bëgg prétexte la bëgg wut, prétexte la bëgg wut.
Daane employé toog leen seen kër, kenn du fi xeex.
Bu ñëwee ci waa ji nag Ngor si Jaxate
Kan la? Tafa Jaxate.
nga xam ni yëkkati na ay kàddu. Waaw, c'est que su ma doon conseil président ak premier ministre ak président de l'assemblée, nañuy gën a ree, parce que ree yooyu moom mooy naqari xolam.
Ah, Tafa
Reetaan.
Maanaam waaw, parce que dafa jàpp ni li muy wax la gisut effet bi mu def.
waaw, li muy wax. Waaw, sëñ Baara nee na kon lépp dina la fi fekk de.
Waaw, non, xam nga li muy wax la gisut effet bi,
Ah waaw, day wax.
day wax te gisut effet. Maanaam saa yu waxee, xam nga fi mu toll nii moo la wax ne la gis nga am na ñenn ñoo xam ne dañoo amul retour, moo tax chaque jour ñuy gën a augmenter seeni wax, di gën a wax wax ju gën a garaaw, maanaam amuñu retour. Xam nga daan nga ay jamono Macky Sall daan nga wax fii ñu Macky Sall kii neex ko de wala gars yi ne la, xam nga am retour quoi, nga am feedback bi. Maanaam bal bi bu dalee ñëwaat ci yow nga yëg ni yaa ngi laal yëf yi, comprendre. Mais nag dafa jàpp ni yëgut, maanaam amul feedback boobu quoi, maanaam mi ngi wax, moo tax à chaque fois ñuy gën a maanaam contrôler wuñ seeni wax de léegi, maanaam dañuy wax wax yu gën a garaaw, yu gën a garaaw, yu gën a garaaw, parce que ba léegi amuñu retour. Te xamuñ ni retour ba buy ñëw musiba lay doon ci ñoom, dañ leen di nguufaan rek sànq leen fa la yëf jëm, parce que ñi ngi yéeg mook sa goos laa ñoo yam léegi, mooy booy bi kii, waaw, booy bi tararari rek, gis nga ko mi ngi wax amul benn retour.
Waaw, dëgg la. Xuru xar.
Waaw, dëgg la, day mujj saaga.
Waaw, man tey defoon naa ne sax di ngeen ko jël ci Imam Matar Sarr ci kii bi mu def, parce que dégg naa benn audio boo xam ne Imam Matar Sarr mi ngi leeral.
Démb leeral na.
Kii la victime net laa ko yóbbu.
Waaw, ok.
Victime net laa ko yóbbu.
Comprendre nga. Donc yooyu dafa nekk loo xamante ni bi ñàkk am retour moo tax nga jàpp ni li may wax dese na dal. Xam nga nit bu wéetee xam boppam. Nit mën nga ñëw waaw tar wax say wax, mais boo paree nga déglu, doo dégg kenn ku la wax ne la wax nga fi dara ah.
Waaye dëgg la.
Léegi nag wax déggoo kenn ku la wax ne la wax nga fi dara, ñi nga xam ne ñooy autorités yi déggoo leen, da nga naan mais man kon li ma xanaa garaawul, xanaa li ma wax kiiwut, comprendre nga. Léegi nag da ngay bëgg a waxaat leneen. Loolu mooy li nga xam ne moom lay def. Mais xam nga protocole bi mu wax nii moom, ñii moom gisaguñ seen jabar jiital leen.
Waaw.
Mat leen ne leen ñëw leen.
Modou wanaat ko photo bi.
Ñuy jonge, xam nga loolu moom kenn gisagu ko fi.
Waaw, léegi bii lay ñaawlu.
Ñii dañ leen a gis ñu ànd, ànd bi rafet lool, macha Allah.
Waaw, lii Bii moom ñoo tolloo sax.
Sénégalais yëpp ñi am xol yu ñëpp bëgg.
Bii alaaj dañoo tolloo sax bii.
Waaw, ñëpp dañoo bëgg.
Waaw.
Parce que lii moom ma wax la leen, sénégalais li Assane di wax naan yii moom ku mu neexul rek seetaatal sa bopp, xam ne ku soof nga.
Ah, lii day wane ak soof.
Yaa ngi dégg, day wane ak soof quoi, maanaam soof. Yaa ngi dégg, président, premier ministre, président de l'assemblée ànd di dox vraiment boole koog di ree.
De dañoon jubawuñu kat moo tax.
Communication la ci xel mu dal ci réew mi.
Léegi ñoo xool beneen bi.
Parce que ñii ñoo ngank réew.
Ma xool Macky.
Léegi l'autre.
Ma xool Macky.
Ànd ak jabaram ñuy jaay jonge, jël république bi di ko def république de jonge.
Jonge, waaw, te lii ñu waroon ko def seen biirum néeg.
Lii ñu war ko def seen biirum néeg, téye ko di ko ombat waaye da moom foo ma jëmee, foo ma jëmee nii, foo ma jëmee.
Te xoolal garde rouge yëpp a ngi taxaw ñu
Garde rouge yëpp taxaw, république bi yëpp. Mareem ne ko eh kaay ma foo ma jëmee Mareem, foo ma jëmee.
Ñëpp taxaw.
Mais dese naa nangu nag de.
Allahu akbar.
Lii mooy république. République bii kañ lañ jóge dem ci bee.
Waaw. Ah, ñu jóge ci bii.
Ci bii lañ jóge.
Ay lii bu ko Ay lii bu ko soxna président def.
Yëfi caaxaan yi. La ilaha illallah.
Mais dese naa nangu.
Xam nga ni lii ah.
Dese naa nangu de.
Man nangu na, gisoo ko.
Non, xool ko woon naa.
Xool ko numéro.
Ku nangu dina reetaan.
Léegi daa mooñ nekk.
Wala xoolal ree te nee na woon du ree, léegi na neewoon na ree yëpp ñàkk fa yooyu, man danaa ree. Xool ko mu nekk bi daal ki da yooyu yëpp.
Waaw sax ne di ree di siiñ mel ni ku fag.
Waaw, di siiñ mel ni ku fag.
Moo ma xool ko.
Te mi ngi noonu di ree.
Mi ngi nii di ree de.
Président.
Lii moo nekkoon république bi di fii lañ jóge di ñun kañ nañ sant Yàlla biñ jógee ci lii. Nañ sant Yàlla dolli ci lañ ko santoon.
Gars yi nee na ñu ngi raam, di ngeen raam de. Yii yëpp jaar bi gars yi di ñu fontoo.
Dañuy fontoo waay.
Barke Alxuraan yi fontoo la.
Nekk fi di.
Te ñoom li ñu sol nii dafa cher de, Marème fi mu toll nii kiyam yi mu daan sol.
Waaw.
Jëppir yi noonu la chéré woon de.
Jëppir yi waaw.
Dafa
Mais fi mu toll nii bu ko soxna Diomaye sole wala soxna Sonko sol ko, léegi nga gis ñu commencé wax, parce que dañuy tegu ci temps bi quoi, dañuy ànd ak jamono.
D'accord.
Waaw.